Dama ne mag fu mu amee ak caay-caay, gone war koo ëpp caay-caay. Waaw, mag ñi buñ ñu yóbbul dara ci caay-caay, lu nu caay-caay nañu yokk sunu caay-caay.
Naby Vision.
Ndegam mag a mën a caay-caay. Yéen mag ñi nga xam ne yéen a ñu waroon a yërëm, yéen a waroon a fexe tey ba ñun ndaw ñi du suñu bët du xonq, duñu jooy, duñu am aw mitit ci réew mi. Ndegam yéen ñooñoo ñu mën a seetaan, amuleen benn yitte ci ñun, amuleen benn pas-pas ci ndaw ñi, amuleen benn yërmande ci ndaw ñi. Mënu leen a fexe tey jii ba fi ngeen toll tey jii, ñaan Yàlla ëllëg bu fi ndaw ñi tollee am réussite bu ëpp tey bi ngeen am, Sénégal mën a jëm kanam. Xalaatu leen ko. Moo tax nag buñ amee fulla xam ni yéen da ngeen ñoo jur, nekk suñuy kilifa ci réew mi, mais yéenewu leen ñu tedd nga, yéenewu leen ñu ak mucc, yéenewu leen ñu jàmm. Kon nag ñun buñ amee fulla te Yàlla boole ñu wàcce fii, malgré suñuy kilifa ngeen, mais nañu am fulla, am fayda, am taxaw temm, ànd ak Pastef, jël suñuy responsabilité. Comme yéen bon ngeen ba ni ñun duñu baax, mais ñun dinañ baax, baaxaale leen, dinañ jàll, jàllaale leen ci barke Yàlla sunu borom, barke mag ñu baax ñi ci réew mi yépp. Noonu la demee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. May wax sénégalais yi, Suba esplanade bu Grand Théâtre na mel ni tuq su bënn saañ ba réer.
Naby Vision.
Kalaasu colonel Kayta gii nekk ci réew mi di tëbaka dal ak nangam sàngam, nañ leen xamal ni lii ci réew mi ñun ndaw ñee ko def. Taxaw leen temm. Waaw, taxaw leen temm, taxaw leen temm, na ngeen ko wuy ji ak doole. Sonko fu mu gestu na leen gis. Waaw, li tax kalaasu capitaine Kayta gi yeeg saay-saay yi mel ni moom, saay-saay yi mel ni Abdou Bara Dolly ñoom ñëpp di tëbaka dal, nañ leen wat ni loola du Sonko, ñun ndaw ñi la. Ñun ñoo bëgg réew mi changé.
Naby Vision.
Te gis nañ koo xam ne jàpp nañ ni buñ àndee ci ginnaawam dooleel ko, Sénégal dina baax, sunu commune yi dina baax. Seen caaxaan yi ngeen nekke baleen ko. Sonko lu mu def ci réew mi, ngeen amee ko guddi, amee ko bëccëg, bàyyi leen doomu jàmbur ji, baleen doomu jàmbur ji ngir Yàlla. Yéen xanaa bugg leen réew mi? Xanaa du réew mee leen ñor? Xanaa da ngeen di xeex ngir développement ngir Yàlla? Yéen du ngeen ŋàng kii wadd. Lan la? Amee ñu guddi, amee ñu bëccëg, wecc wecc wecc. Sonko, Jomaay, nangam sangam, dafa war a bàyyi kii mu liibur, nangam sangam yu kenn xamul. Ñun dañoo fal benn am ñaar. Ku fal benn am ñaar nag, nu la neex ngay doxale, du ngeen ñu ba.
Naby Vision.
Yéen lan la? Yéen ŋàbbu ngeen ñu. Xanaa amu leen lu ngeen war a def ci réew mi? Amu leen ay préoccupation yu ngeen war a dem occuper ji yéen nekk ci? Mun leen ñoo may sunu jàmm, mun leen ñoo dimbali. Woote bee ñu woote suba esplanade bu Grand Théâtre, bu ngeen ca mënee dem ngeen dem ci, bu ngeen ca mënta dem ngeen lem seen génn yi te toog te bañu. Sonko ñoo ànd ak moom tey, ñoo ànd ak moom suba, ñoo ànd ak moom ginnaaw suba. Bàyyi leen ay caaxaan, bàyyi leen ay caaxaan. Ñun Sonko man doon xeex pour mu falu ba tax ñu ciy dee ci mbedd mi, di ci damm ci mbedd mi, di ci ñàkk sunu alal ci mbedd mi, di ci ñàkk sunuy cër ci mbedd mi.
Naby Vision.
Sonko moomu ba tey yoragul décret présidentiel. Ñun loolu la ñuy xeex. Te insha Allahu rabbi, kalaasu Moustapha Jaxate gi di ngeen noppalu. Yow Moustapha Jaxate, kenn gënu laa bon, ab saay-saay nga. Yow mag mu toll ni yow, buñ waxee nga naan Cheikh Anta Diop ak di indi yu kenn xamul. Te yow Moustapha Jaxate, yow lan nga ñu tegal ci taabul ji yow? Ah, lan nga ñu tegal ci taabal ji yow Moustapha Jaxate? Plateau télé booy wax ni ngay waxee ànd ak rànkiña di mel ni lu ma la mënta wax. Yow Moustapha Jaxate, yow lan la?
Naby Vision.
Yow ñaata at yow yaa ngi ci réew mi nekk ensemble? Ah, ñaata at yow nekk nga ko député, ñu lay fay ci alalu contribuable bi? Yow Moustapha Jaxate, ban gis-gis nga amoon tax ba tey nga mën a nekk ab député assemblée? Ah, ban gis-gis nga amoon tey ba mën a nekk ab député assemblée? Kaay wax ñu sa gis-gis. Ban gis-gis nga amoon ci mbay mi? Ban gis-gis nga amoon ci napp gi yow Moustapha Jaxate? Kaay, ban gis-gis nga amoon ci transport bi? Ban gis-gis nga amoon ci environnement réew mi? Ah, waxal, ban gis-gis nga am ci tourisme réew mi yow Moustapha Jaxate, ba tax tey nga mënoon a nekk assemblée nationale? Yéen réew mi ñoru leen, réew mi ñoru leen de.
Te Yàlla mi ñu tiim xam na ni billaahi lum leen jaral daañu ko jaral. Seen caaxaan yi ngeen nekkee ci réew mi, seen tappale yi ngeen nekkee ci réew mi, seen banditisme yi ngeen nekkee ci réew mi. Yow 2021, yow Moustapha Diakhaté, yow ci ñu ray sunu ndaw ñi ci nga bokk. Yaa Xaadim Gajaga.
Naby Vision.
Mbër ay caaxaan du ngeen ko bàyyi. Lu ngeen def ci réew mi xam nañ ko. Bu fekkee li nga bëgg ñu jàpp la ci, kenn du la jàpp. Dañuy enquête ba gis li nga def ci réew. Li ngeen bëgg kenn du ko def. Ay Moustapha Diakhaté yi da ngeen a yaakaar ne dañuy ñëw rek ay jàpp leen, ay jàpp surxu surxu. Kenn du leen ko def. Saaga leen ñu wax leen lu leen neex, kenn du leen jàpp, parce que ay sàcc ngeen, ay criminel ngeen. Yàgg ngeen a sàcc alalu réew mi, yàgg ngeen a complot état yi fi nekk di rey population bi. Kon yéen ay enquête la ñuy def, justice bu transparence la ñuy ñaan ci réew mi. Def ay enquête ci yéen ba gis alalu réew mi ngeen sàcc, complot yi ngeen teg ba rey sunu doom yi, ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi. Ay Madiambal Diagne yi kenn du la jàpp. Saagaal Sonko, saagaal Jomaay, saagaal institution yi, waxal lu la neex, kenn du la tëj. Alalu réew mi nga sàcc ci lan lay topp jàpp la. Ab sàcc nga.
Naby Vision.
Waaw, ab sàcc nga. Alalu réew mi nga sàcc, alalu réew moomu ci lan lay enquête, génn ci ay rapport, tëj la ci kaso bi. Li ngeen bëgg kenn du leen ko yombalal. Bu ngeen fi génnee di wax, ñun ñii ngeen di jàkkaar lool. Loolu na dugg ci seen bopp yi. Waaw, seen wax yi procureur du leen ci woo. Ñun ñii ngeen di jàkkaar lool, procureur xam nga lan leen di woo? Seen dossier yi nga xam ne mu ngi ci taabalu procureur te Macky Sall tegoon ci concam pour ngeen jàppale ko pour mu toog fi di noot sénégalais yi. Dossier yooyu lañ leen di tëjee ci kaso bi. Yéen ay tappalekat ngeen, ay saay-saay ngeen yéen, mais ñun ngeen di amal affaire. Loolu na dugg ci seen bopp yi bu baax a baax. Ñun ñii ngeen di amal affaire, dawuñu, daayuñu, tiituñu, puusuñu, randuwun. Yéen a yàq réew mi. Ñaata at yéen Macky Sall fii la taxaw, ah 700 nangam milliards Macky Sall def na ko ci mbënd bi.
Naby Vision.
Bu doon yéen da ngeen di toog ci plateau télé yi di débat ci loolu, di wax ci loolu, di ci éveiller sénégalais yi ak wax sénégalais yi maanaam ban civilisation lan war a mën a amee tey ba ndox mi bu ñëwee lu mu bari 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 sénégalais yi mën nañ cee mucc. Defu leen ko. Toog ci plateau télé yi naan ñu ay eurobond, ay det boo xam ne tey ñu ngi koy fay mu bëgg ñoo rey, te ñan ñoo ko lekk? Kalaasug Abdou Mbaw gi nga xam ne xamuñu luy eurobond. Yéen du ngeen bàyyi ay caaxaan. Tappale yi ngeen nekk ci réew mi du ngeen ko bàyyi. Alalu Sénégalais yi ngeen topp di ko complot di ko lekk du ngeen ko bàyyi. Ñuy xeex loolu di xeex loolu ba am ay njiit yoo xam ne am nañ yaakaar ne liñ bëgg ci réew mi dinañ ñu ko defal. Ngeen taxaw nag di def seen yëfu tappale yi. Dama ni dem leen sawi te tëri.
Naby Vision.
Amatuñ seen complexe, amatuñ seen respect, billahi wal kitaabi, amatuñ seen kersa, amatuñ seen complexe. Loolu na dugg ci seen bopp yi, parce que dañoo dem ba gis ni yéen ñi ndekete réew mi ñoru leen, amu leen patriotisme, bëgg leen sénégalais yi. Bu ngeen sañoon sénégalais yi di dee ci hôpital yi. Ñun ñoo dem ba découvrir lool suñu bopp, ñoo ko gis. Ñun ñoo dem ba gis ko, du kenn ku ñu ko wax. Bu dee looloo tax ngeen bañ Sonko, tooñ ngeen ko. Sonko alalu réew mi ngeen di sàcc la doon dénoncé, ni ngeen yore réew mi mu ni mu bone loolu la doon dénoncé. Mais seen ñàkk patriotisme ak seen ñàkk yërmande da ngeen koo dund ak ñun ñu gis ko.
Naby Vision.
Oto yoo xam ne ngeen di ko dawal, oto yoo xam ne tey diggante Touba ak Ndakaaru di nga ci lakk 75 000 francs, oto yoo xam ne tey jënd na ñaari ambulance. Ah, du ngeen bàyyi ay caaxaan ngeen taxawu askan wi. Ah, Malika géem a dëkk, maa ngi dégg Malika Montagne am na hôpital boo xam ne pare na, mais ba tey mënuñu ko ubbi pour askan wi di ci faju. Fan ngeen ko teg? Te loolu nguuru Macky Sall bi mu fii nekk la. Ah, son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Malika Montagne ñu ngi lay woo ci hôpital bee, ngeen fexe ba jàppale askan wi mu ñu ubbi ko, parce que ñii fi nekkoon loolu ñoru leen, politique moom moo leen ñor. Lu ñu def politique a tax, lu ñu def rek politique moo tax. Loolu nag dafa jot mu jeex ci réew mi.
Naby Vision.
Loolu dafa jot mu jeex ci réew mi. Politique seen bi nekkoon ci réew mi moo war a jeex. Ay maa demandé état bi lii mu jox ma lii, nga bëgg a toog ci bopp koñ bi, nekk ci quartier bi, di dajale sunu baay yi ak sunu yaay yeeg sunu bàjjen yeeg sunu jarbaat yeeg sunu mbokk yi ci ay rassemblement politique yoo xam ne amul benn discours bu fay jug tey bu askan wi gis seen bopp. Loolu day jeex ci réew mi.
Moo tax Sonko fi nga laal foofoo xasan delloo fa sab loxo. Suba insha allahu rabbi esplanade bu Grand Théâtre na mel ni tuq su bënn saañ ba réer. Yow moom xam nan la. Yow ak ñun moom doo denc secret. Loo xam danga ñu koy wax. Loo xam wax nga ñu ko Sonko. Loo xam wax nga ñu ko.
Naby Vision.
Yal na la Yàlla teral. Yal na la Yàlla sàmm. Yal na Yàlla sàmm la yaag président de la république bi. Yàlla saxal seen ànd bi, defal leen jàmm bu baax a baax ba mébét yi ngeen am ci réew mi, ànd kook sénégalais yi nekk ci diaspora bi ak sénégalais yi ci réew mi, Yàlla def ci ndox mu sedd guy, sénégalais yépp gis ci seen bopp. Bu dee looloo mu naqari Moustapha Diakhaté, billahi di nga dee ñu suul la, Pastef di yor nguur gi di doxal. Barke Alxuraan. Sa gémmiñ la Yàlla barkeelul. 50 ans yii di ñëw, 60 ans yii di ñëw, ñun ndaw ñii bu soobee Yàlla réew mi ñun ñoo ko yor. Waaw, bis bu ñuy màgget suñuy doom dëgër, lii ñu man activité yii suñuy doom daañu ko man. Te billaahi bëgg-bëgg bi ñu am ci réew mi day jëm kanam mais du dellu ginnaaw. Kon yéen ngeen yéen du ngeen ay nit.
Naby Vision.
Yéen ñun ndaw ñi ñoo leen ëpp ci réew mi, taxaw temm pour réew mi baax. Te Yàlla dimbali nañu, am nañu jabar te ñaan nañ Yàlla amul njaboot. Te xam ngeen ni sunu njaboot bu ñëwee, aa curki jàmm. Yàlla na Yàlla laf cat, Yàlla xeeb dolli. Yéen am ngeen coow ci réew mi, nit ëpp leen problème ci réew mi. Ay dof ngeen nag, du ngeen ay nit. Moo tax ngeen di tëbaka dal. Mais bu ngeen xamoon ndaw ñi seen préparation bi ñu nekkee, bu ngeen xamoon ndaw mi vision bi ñu am ci réew mi, bu ngeen xamoon ndaw ñi ni ñu fexee ba réew mi ñu taxaw temm li fi nekk jariñ ndaw ñi, barki rasulaay di ngeen reculer, di ngeen reculer de, di ngeen reculer, di ngeen dellu ginnaaw ci nii wala ngeen dellu ginnaaw ci naa. Ñun ñoo leen gën a yàqu fopp. Lu mu leen jaral nag jaral nañu ko.
Naby Vision.
Waaye dafa metti quoi. Bu nee engrais bi ngeen sàcc engrais bi dem di ko jaay, bu nee jiw wi ngeen sàcc jiw wi dem di ko jaay, bu nee Covid 19 ngeen jël alalu réew mi di ko séddoo. Ah, marché bu ñëw ngeen teg ci loxo, marché bu ñëw ngeen teg ci loxo. Doomi réew mi mënuñoo gis benn njariñ. Mais loolu dafa ñaaw. Ah, yéen dégg ngeen ni yéen àq jooju yéen ngeen ñu teg, ñu taxaw di ko dénoncer, ngeen di jug ni léegi da ngeen di liggéey ñii pour ñu noppi. Yéen da ngeen a dof, yéen xamu leen Yàlla. Sunu gémmiñ yi barke Alxuraan mënu leen koo tëj, mënu leen ñoo xoxutal, mënu leen ñoo njibar. Barke Rasulaay mënu leen ci ñun juróomi dërëm.
Naby Vision.
Parce que du ngeen dundee lu lew, parce que du ngeen ay nit yu dëgg, du ngeen ay waxkatu dëgg, ay nit yu bon ngeen yéen. Yéen ni ngeen mel moo ñaaw waay. Jox leen alalu askan, ngeen waroon a am yërmande. Mais nit mën ngaa bañ a am compétence sax, ni dund gi kat awma compétence pour wàññi ko, transport bi kat awma compétence pour wàññi carburant bi, ah environnement bi kat awma compétence tey pour mën a teg ay plan, indi ay solution tey ba dëkk bi set. Mais nga am yërmande. Nit ki mën ngaa bañ a am compétence mais nga am yërmande. Mais yéen amu leen compétence, amu leen yërmande. Li tax réew mi demul. Bu doon da ngeen a am xam-xam sax te ñàkk yërmande sax garaawul, bu boobaa di ngeen def dara lu nu jariñ. Malgré amu leen yërmande mais am ngeen xam-xam. Wala ngeen ñàkk xam-xam am yërmande.
Naby Vision.
Bu ngeen demee ba mu wóor ne ay xalaatu sàcc leen dese, seen yërmande bu ñëwee rek di ngeen gis ni lii du ngeen ko def. Mais amu leen xam-xam, amu leen yërmande. Ah, bu xam-xam nekkoon ci yéen, yërmande nekk ci yéen, chaque jour jiji mii di ma seetaan du teg live fu 5 heures de temps barke Alxuraan nekk ci réew mi naan projet guddi projet bëccëg. Da ngeen a liggéeyul. Yittey askan wi leen ñorul, jafe-jafey askan wi moom moo leen ñorul. Mënu leen a fexe ba sénégalais yi tey jug ci ay jafe-jafe. Fan la loolu tegu? Koo fi gis mu ngi yor parking boo xam ni la fa nekk ci ay oto defar na commune ba mu cosaanoo Sénégal, village ba mu cosaanoo Sénégal, parkinu otoom tey defar na village boobu. Mais yéen yéen a bon waay.
Naby Vision.
Lu ñu naqari ci réew mi rek yéen a ñu ko teg. Lépp lu ñu naqari ci réew mi rek yéen a ñu ko teg.
Yërmande, amu leen compétence, mënu leen a bëgg askan wi. Fan la loolu tege? Ah, engrais bi waroon ngeen cee yàgg a taxawal baykat yi. Gouvernement bi dañ fee yàgg.
Naby Vision.
Bépp matériel bu nu am tey actuellement nii ñu ngi ko jël di liggéey. Fépp fu nu jàpp ne tey jii fu nu war a mën a defar la pour bu Yàlla ci tawee ndox mi dajaloo fa génn biir kër yi, tey ñu ngi koy def. Mais yéen askan wi tamit am na ci ñun ñoo xam ne ay saay-saay lan, parce que am na ay canal lu mel ni canal ñu koy nettoyer, dem fekk ñu sañ fa ay ponoog ay saaku suuf ak yu kenn xamul. Loolu ca honte quoi. Nan xoolaat suñu taxawaay, nan xoolaat suñu bopp te xam ni dëkk yi bis buñ góorgóorloo ba suñu commune yi jag, barki rasulullahi, suñu fierté la ñun ñëpp. Te Sénégal dañoo waroon a tàmbali tey
Naby Vision.
di def ay genre jongante yoo xam ne ci commune yi, bu ko defee commune yi gën a mën a suqaliku. Parce que sama commune bee di Malika laa xam, parce que am nañ ay potentiel yoo xam ne ñàkk ay njiit kese moom moo ñu manqué. Am nañ ay potentiel yoo xam ne ñàkk ay responsable yu am détermination te am yërmande askan wi kese la ñu manqué. Mais Malika buñ amoon ñoo xam ne tey man la ma fa gis ci ay combat ñu taxawal ko, kenn xamul nu mu toll, mais amul benn bu ciy dem. Parce que ku ciy jug lan ngay ut? Tur ngay ju ut ak loo yóbbu sa poche ak loo yóbbu sa kër. Mais loolu dafa ñaaw.
Naby Vision.
Malika waroon naa nekk ville yi dàq ci dëkk ci commune Ndakaaru yi. Mënoon naa bokk ci ville yi dàq ci commune Ndakaaru muy Malika gii. Li may wax yéen waa Malika xam ngeen ko, mais ñu tënk seen xel yi def ci yéen ak nootaangeel goo xam ne tey amu ci kenn koo xam ne tey di nga xalaat ni lii kat jafe-jafe la nga ñeme koo yëkkati ko teg ko ci kaw taabul ji. Fan la tege ak nooteel? Te nooteel googu ñen ñoo ko topp di ko suuxat mooy ña fa nekk tey jii njabootug Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, ñu naan seen maamu moom dëkk bi ak seen baay moom dëkk bi. Kon yéen lii gàcce la ci yéen.
Naby Vision.
Dëkk boo xam ne nee ngeen seen baaye ko moom, seen dëkku maam la, seen maam nekkoon borom xel, seen baay nekkoon borom xel, mais yéen ngeen wuutu seen baay ci dëkk bi, yor dëkk bi, mais ñi ngeen nekkal nekk ay nit yoo xam ne seen bopp yi ndox nekku ci. Loolooy dëgg. Ndof gii waa Malika nekkoon, sunu baay yi toppoon seen baay yi nekkuñu ci woon. Waaw, bu sunu baay yi matutoon tamit toppoon nan ku mat koo xam ne tey jii chaque jour mu ngi leen di teg ci yoon, chaque jour mu ngi fexe tey jii nii maanaam ba nekk ci seen njariñ, xam li ñu moom. Ay caaxaan baaxul, am leen yërmande.
Naby Vision.
Am leen yërmande ngeen bëgg askan wi. Tey Malika am na potentiel boo xam ne bu ngeen taxawoon nekk benn, joxante loxo, bëgganteeg waa Malika, dugganteeg ñoom, tey lan moo ëpp aw way wu rafet tey? Ñaata nit ngeen xam yoo xam ne tey dee nañ ci réew mi, mu ngi mel ni deewuñu. Saa boo tourné ci koñ bi gis loo xam ne dangay xam ne lii kat taxawaayub diw, xeexub diw, patriotisme diw, yërmandey diw ci askan wi ci la fi lii taxawee. Loolu lan moo ko ëpp, lan moo ko ëpp valeur? Ay nécessité yoo xam ne tax ngeen di jaay seen ngor, loo xam ne ak doomu aadama ànd, ngeen jaay seen ngor, yàq réew mi.
Naby Vision.
Ah, ICS gee ne ICS gee, Yàlla mi ñu tiim xam na ni tey fi mu ne lu mat 10 fan a ngi ICS Kajoor liggéeyul. Xale yi ñoom ñoo ko téye ni du fi liggéey. May woo soxna excellence président de la république, premier ministre, ministre de la mine Birame Souleye Diop, ñu ngi lay woo, Kajoor nga dëkk. Waaw, ngaa xam ak li ko wër, jug leen ngeen sol seen dàll, ngeen fexe tey baykat yi ak waa ICS ngeen xool tey nu ngeen leen di tegee ci yoon. Yéen sénégalais ya fa nekk tamit nga xam ne yéen a dox diggante indien bi ak seen mbokk sénégalais yi, am na ci sénégalais yoo xam ne ay traître lan.
Naby Vision.
Ay traître ngeen, parce que nekk traître paasewul. Indien bi ñëw tey di jël seen suufu maam yi di gas zircon bi, war koo jënd prix bu baax, ngeen nekk avocat yi tey seen doomi dëkk tey ànd ak indien bi ngir lum leen di jox ngeen di def seen poche. Ay nit yu bon ngeen. Ngeen di dund nag dinañ ko wax, ngeen dem ba dee ñu suul leen dinañ ko wax ni yéen ñii yéen a àndoon ak indien bi jaay seenu askan.
Yéen waa ngaa xam mérité wu leen loolu. Yéen waa Ndaari mérité wu leen loolu. Mboolem dëkk bu ko wër mérité wu leen loolu. Jàppale leen askan wi. Baykat yi amuñu lu dul seen suuf.
Naby Vision.
Kon suufu baykat yi da ngeen koo war a valoriser, ngeen jàppale leen. Fexe ba baykat yi moom seen suuf, fexe ba baykat yi am accès ci banque yi tey mën a am ay financement, taxawal seeni programme. Jàppale leen askan wi. Boo nekkee ci ab village, Yàlla dimbali la tey nga bokk ci ñu ëpp xel ci village bi, ëpp ci am njàng tey, sa xam-xam boobu bul ci lor waa village bi, bul ci dóor waa village bi du yóbbu sa kër, na nga ci teral waa village bi. Teral ci waa village bi mooy kenn ku ci nekk nga wax ko fi muy jaar tey ba am lu ko satisfaire ci alalam ji. Ay caaxaan baaxul. Indien bi 20,000 yi mu leen di jox, bu leen doon jox ay milliards jaru ko. Honneur moo ëpp loolu lépp, dignité moo ëpp loolu lépp.
Naby Vision.
Ay caaxaan baaxul, dox leen ci dëgg. Réew mi ni mu mel dafa jot mu changé ci bépp côté nag. Yenn kilifa yi fi nekk tamit mu nekk ay kilifa yoo xam ne tamit wax dëgg si Yàlla ay kilifa yu am solo lañ ci dëkk bi, moo xam ci wàllu diine wala wàllu administration wala wàll bu mu mën a doon ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne tey seen réputation seeni doom ñoo koy bëgg a yàq, parce que dañoo am doom yoo xam ne dañoo bëgg àdduna.
Naby Vision.
Dañoo am doom yoo xam ne tey dañuy bëgg a tegu ci loo xam ne tey jii bokkut ak la seen baay doon dund bi mu koy man, bokkut ak la seen maam doon dund bi mu fiy dund. Jamono day soppeeku nag, mais jamono wërta soppeekoo soppeeku tey ba jël sa jikko tey bëgg loo ko lu bon, loolu baaxul. Bàyyi leen ay caaxaan te jàppale seen kilifa yi. Jàppale seen kilifa yi mooy seen kilifa yi dañoo war di xam li xew ci dëkk bi di ci wax.
Naby Vision.
Seen kilifa yi dem nañ ba toll foo xam ne lu bari mënatuñ koo xam ci dëkk bi. Yéen ñi nekk ci dëkk bi di dugg ak a génn te xam li xew ci dëkk bi, dee leen ko wax seen kilifa yi. Ñëw leen ñu taxawu réew mi, ñëw leen ñu jàppale réew mi, ñëw leen ñu fexe ba réew mi tey commune yépp gis seen bopp ci réew mi. Sama commune bee di Malika, soxna excellence Macky Sall mas na faa ñëw. Bi mu fa ñëwee dex googu, ba mu fa ñëwee xool ko it amu fa benn réalisation. Te dexu Malika gee actuellement nii war nañ faa def benn organisation boo xam ne ci wet gi dafa am ay toolu dër yoo xam ne ñu ngi ko fay bay.
Naby Vision.
Te dex googu kat fi nga xam ne jox nañ fa communauté Layane 45 hectares dafa tiim dex googu. Te foofu yépp dañ koo bëgg a dakk tey, dagg dëkke ko. Te projet bi ma gis communauté Layène, li ma ci gis ay armeel génnewuñ ko fa. Moo tax bi nga arrêté littoral bi waroon bul xool rek ndax kii këyit bi baax na ni mu ko amee baax na, mais après lam fay def il faut que loolu tamit ngeen saytu ko, xool projet yi ñoom lan lan fay def ndax méngoo na ak environnement bi.
Naby Vision.
Parce que dex gee bis buñ fa defee lan fa war a def, mën nañ faa am ay jën yoo xam ne sax mën nañ koy dundee, parce que am na ay nit yoo xam ne dañ fay dem di fa napp ay jën. War nañ koo mën a defaraat. Te diggante Yëmbal ak Malika tey dex googu mën nañ koo defar tey ba am benn transport boo xam ni diggante Malika la ak Yëmbal, mais ci lac bi lay doon. Ñu am ay gaal yu fay daw, am ay canot yu fay daw. Bu ko defee Malika nekkaat dëkk tourisme boo xam ne tey jii liñ ciy am tey mën naa suqali Malika, mën naa suqali département Kër Massar bi nga xam ne tey ci la Malika bootu. Te gis naa ay nit yu bari yu porté ay combat yu baree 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 bari Malika, mais combat yu ci bari combat suuf si la rek, malgré nag suuf si am na solo trop.
Naby Vision.
Mais Malika combat yan fa war a mën a porté, lan fa war a mën a def pour waa Malika gis ci seen bopp bari na. Suuf si nag am na solo, luñ war a taxaw la, parce que mënuñoo jël ñu ni 9 hectares 12 hectares jox nañ ko Demba Ka ODK Owel, te waa Malika amuñu ci dara lu dul ab stade lañ ci la leen ci defaral ak ab marché ak dig leen lycée boo xam ne defaru ko. Stade bi sax am na ñu may kalaame naan ma Xaadim Mbay mu bàyyi boole mbay lu fa génn ci xaalis mu lekk kook ña mu àndal.
Xaadim Mbay, loolu lu ñaaw la. Sa yii ngay def nag, bis boo dee dama koy wax. Man lu leer laa leen wax de, seen caaxaan yi ngeen nekk nekkuma ci. Yow Xaadim Mbay, fii leen déggante téléphone man ak yow, ma ne la stade bii Demba Ka defar, defaroon ko hôpital 5000 lii waa Malika di ci faju moo ëpp solo fopp. Nga ni ma noo stade bi mën naa kii hôpital. Stade bi boobu ba léegi ñaata at?
Naby
Li ma dégg ci ay millions yoo xam ne génn gud na ci stade bi. Sa waay, ana millions yi?